Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Wàññi njëgu mburu mi nguur gi bëgg a def ci altine tey ji ma ngay bëgg a xajam. Yéenekaay yu bari lii leen xëy xamal ñu, yëgalee ñu noonu ne meññee yi di ñuy joxe farine bi lànk nañoo wàññi njëg li. Tribune ne xeex kay la meññee yooye sumb ak Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne wàññi njëgu farine bi la ñuy bañ a dégg, ndax neenu waxtaan yéen waroon a def ak nguur ga dara sotteegu ca, déggoo it amagu ca. Kon mburu mi mënagul jar 30. Loola itam journal ba ne boulanger sax dañ ko lànk. L'info ne waaye meññee yi fi mu ne ñooy défier état, lànk na noo def li nguur gi wax. Loola tax Réew mi Quotidien ne jafe-jafe baa nga ca farine ba. 24 heures dëggal ko ne meññee yi xeex ci boppam lanu sumb ak état, neenu duñu wàññi tey, duñu wàññi ëllëg, ndax mënta ne. Dakar Times ne la meññee ya wax ne mënta ne mooy jaay di perte. Yéenekaay bi ne moo waral production ba ca boppam lan dakkal. Tey ci altine ji neenu dañuy dakkal seenuk liggéey, production farine moom dañ koy tegandeegum. L'Observateur ne la garaaw ca mbir ma nag mooy farine bi boulanger yi yor, maanaam seen stock 3 fan képp la mën a dem, maanaam bu 3 fan ya weesoo te meññee yi joxe wuñu farine, mburu dootut am. L'Observateur jàpp ca loola ne l'État a du pain sur la planche. Vox Populi ne la waral meññee ya def loola nag mooy seenuk bele lañ bëgg a muccal, ndax neenu li leen nguur gi bëgg a jaayloo wee njëgu farine booba du baax ca ñoom. Li tax ñu ne liggéey ba ca boppam la ñuy dakkal di production farine ba ba keroog ñu leen di wax lu dal seen xel, ndax lu jiitu wàññi gi sax neenu ñu ngi woon ci ay jafe-jafe, seen secteur booba problème yi neen la. Vox Populi wëlbatiku ca loola mel ni ku naan problème bi dëgg kay mooy Covid 19 dellu si na. Yéenekaay bi ne coronavirus mooma ujaaj yu bari ya demoon Màkka ñoo ko indaale. Yéenekaay bi ne ca roppalaan ya njëkk a ñibbisi, ujaaj ya ca ne woon diggante 20 ci téeméer boo jël ba 60 ci téeméer boo jël am nañu coronavirus googa. Charles Bernard Sagna, médecin chef service contrôle sanitaire ca frontière aérienne yu AIBD, ma ngay wax fa yëf ya toll ca booba lépp yéenekaay. Bu ñuy yeggee itam dalal xelu ministère de la Santé jëm ci askan wi ne am nay kaa yu jóge Màkka, waaye nag ña nga cay def kéemtalaayu kàttan ba yëf yi du ëpp loxo. Neenu nag waxtu yi nu dëkk ma li daanu def communiqué xamal askan wi lay dëgg ca moomale mbir. Li waral nag ñu njortoon coronavirus mooy ñenn ñi faatu ñi dañoo amoon ay jafe-jafey noyyi. Bañ defee test ya nag ca lañ gis ne ñu bari ca ñoom ndeke corona lañ am. Journal bi ne kon nga na lay fi mu ne mën naa doon luy yokk boobaleb joote. Ministre de la Santé loola waral ca boobaleb yéenekaay muy digle ñu wàññi jaxasoo gi. Nganale sax nee na bu mënee ñàkk mooy li gën. Source a waxtu woowa la ñuy xamal ne Institut Pasteur la ñu gën a leeg IRESSEF. Yéenekaay bi ne dispositif surveillance pèlerin ban tegoon ca aéroport international Blaise Diagne dañu caa seppi IRESSEF bu professeur Mboup, teg fa Institut Pasteur. Professeur Maysa Jaxate mi ñu teg ci cabinet ministre Birame Souleye Diop te mu jur coow, Source a cay wax ne loola lépp nag complot wu Pastef la. Journal bi ne yenn ci cadre yi Pastef yi bu nu koy tuumaal moom professeur Maysa Jaxate mooma ne da doon dal ci kaw Ousmane Sonko, loola du dëgg, ndax moom mooma lànkoon naa xaatim pétition bi nga xam ne dañu ko yëkkati woon doon ca wax ne Ousmane Sonko kenn waru koo génnee ci kaso bi. Neenu itam lépp luy politique daf caa mësa lànk bokk. Ñu wax sax ci wàllu politique ak Bés Bi Le Jour miy def ab taxaw seetlu ci Pastef, APR ak yeneen parti, ne yooyu yépp la Amadou Ba war a janoon ba face aux oppositions la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk, ne waaye jafe-jafeem gu njëkk moom candidat wu Bennoo ba woon mooy leadership. Journal bi mel ni ku naan amu ca dara. Point Actu ne waaye taxawaayub chef de l'opposition moom Amadou Ba te mu jëlee ko ci élection présidentielle bi nu weesu daf ko nar a taxawee ba mat sëkk. Journal bi ne Abdou Latif Coulibaly, Oumar Sow, Cheikh Oumar Anne ak Cheikh Oumar Sy ñii ñoo koy jàppal tànk. Journal bi nag ne Amadou Ba fi mu ne noppi na ngir janook Macky Sall ak APR, waaye li mu fi wax barki démb di nouvelle responsabilité, Direct News la mu ca gis mooy vrai faux départ. Journal ba ne jubluwaayam du woon leen lu dul amaat taxawaay ci làngu politique gi te loola mënta ne. Waaye li mënta ne dëgg, Aminata Touré ca yoor yoor ba ma ngi koy wax, nee na mooy jàmm te fekk dëgg amul. Booba lépp journal dellu si ci grand jury gi mu def, wax ca ne ñi faatu amee gaañu gaañu ñu tëj leen ci lu dul yoon, ñooña ñëpp yoon dafa war a def liggéeyam, delloo leen seen àq ak seen yelleef. Aminata Touré ne li fi xew yépp ci jamonoy Macky Sall ciy ñaawteef dañu caa war a indi leeral, ku ne ñu xool lu cay sa responsabilité. Lii tax mu ne loi d'amnistie bi àndu ci tey, àndu ci ëllëg, te itam dañ caa war a deltu ginnaaw. Point Actu dëggal ne Aminata Touré la mu bëgg mooy loi d'amnistie bi ñu abrogé ko, deltu ca ginnaaw ba Macky Sall lim fi def yépp ndi njombe ñu àtte ko ci, àtte ci képp ku ca loxoom takk. L'Indépendant jàpp ci ne Mimi charge Macky. Yéenekaay bi ni Aminata Touré ngay wàññi 60 bakkan yu fi rot, loola lépp ñu bugg ko làq ci loi d'amnistie bi. Moom njiital Mimi 2024 mu ni loola mënta ne. Wax na it ci envoyé spécial 4P gi Macky mujjee doon. Ñu des ca booba lépp yéenekaay bu président Bassirou Diomaye Faye di fayee coow li ci ñàkk teewu Parti démocratique sénégalais ci gouvernement bi. Ca booba lépp yéenekaay njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di xamle ne ba muy taxawal gouvernement bi woona Karim Wade, wax ca ak moom, mu ni ko Parti démocratique sénégalais daf la jàppale te amul benn condition.
Maanaam xaaruñu dara ci jàppale googa. Te nee na ñàkk teewu Parti démocratique sénégalais ci gouvernement bi yàqu dara ci digganteem ak président Abdoulaye Wade, ndax bi ñu dëkkmalee Tabaski, nee na moom Bassirou Diomaye Faye yëkkati na téléphone am woo président Abdoulaye Wade, nee ko na ko ñaanal, yónnee na ko it xarum Tabaski, dolli ca ne ñàkk jot a ko waral, waaye bu dutoon loola moo ko yóbbul boppam. Yooye leerali Bassirou Diomaye Faye ci ñàkk teewuk libéraux yi ci gouvernement bi it, Point Actu ñu koy yeggee. Ñu des ak Diomaye mi Sud Quotidien gis ne indi na rupture dëgg ci diggante Sénégal ak France. Yéenekaay bi càmbar toogaayam ak Macron, seen jëflante, seen waxtaan ba ci seeni nuyoo, lépp lu xew keroog ca diggante ba Jean Charles Biagui ak Bacary Domingo Mané ñoo koy jàngat ca booba lépp yéenekaay. Yéenekaay bi di lii Quotidien it Bassirou Diomaye Faye ak Emmanuel Macron la jagleel xëtam mu njëkk. Waaye journal booba ca mbiram vaccin di ñàkk ya yóbbu woon Bassirou Diomaye Faye France lay wax ne Sénégal ak France ñoo ca bokk xalaat, ñoo ca it bokk taxawaay. Ministre bi ñu dénk microfinance ak économie sociale ak solidaire booba jamono Les Échos ne ma ngay taxaw ndaw ña. 1 milliard la génnee financé ko 54 kuréel yu nekk ca Bambey ci njeextalu ay bés bi. Waaye Alioune Dione ca booba lépp yéenekaay ma nga leen di xamal ne xaalis booba dañ leen ko lebal te it dañ koo war a delloo ba ca dërëm bu gën a ndaw. Libération booba jamono wax ci koppar yu bari yi ak waa Power nara am ñeel projet ñaareelu usine bi war a dindi xorom si ci ndoxu géej gi. Yéenekaay bi ne gannaaw 400 milliards ak 66 yuñ ci dugal ak waa Power, bu weesoo ndox mi mu nar a jaay seen o waroon naa jot ci nguur gu Sénégal 60 milliards yu teg at mu jot. Loola ci 30 at yi mu war leen a jural 1000 milliards ak 99. Journal ba noppi ca loola wax ca contrat concession Dakarnave ne bambulaawu portugais yaa ngay wéy. Yéenekaay ba ne ñàkk am repreneur, maanaam kuy jëlaat booba lépp këru liggéeyukaay, moo waral contrat wu Lisnave bay jeex tey jii, ñu yokkaat ko ci 8 weer ngir waajal transition bi, maanaam keneen kun koy jox. L'exclusif booba jamono dinu jox xibaar yu neex yu bawoo ci FMI. Ñu ne FMI mooma rafetlu na taxawaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jëm ci sàmm koomu réew mi ak ni nu koy doxale. Yéenekaay bi dellu see noona ci ñaareelu càmbar yi ñu def ci liñ naan MEDC, FEC ak FRD. FDS bu docteur Babacar Diop waxtu woowa L'info dinu xamal ne mu ngay gën a dëgëral taxawaayam ci nguur gi. Mouvance présidentielle bi neenu tey lañu ci gën a bokk, lépp luy kuréelu seeni parti it fi mu ni seeyal nanu ko. Vox Populi di indi ay leeral ci li waral FDS Les Guelwaars bu docteur Babacar Diop mooma seeyal ay instance yi partem gannaaw élection présidentielle bi. Gannaaw ba nu ko tabbee ca primature muy premier ministre nag, moom Ousmane Sonko ña ngi koy xaar ca Assemblée nationale. Le Quotidien mi nu koy fàttali noona la waxee ci déclaration de politique générale ba Ousmane Sonko war a def ca Assemblée nationale. Journalub Madiambal Diagne booba di xàll yoon yi Ousmane Sonko mën a jaar, waxit ne am na député yu taxaw temm, boo mayiwul sax daanu dem kalaame ji ko ca Conseil constitutionnel. Aji Mergane Kanouté, vice président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, naan jarta yàkkamti, Sonko mooy kii ñëw ndax fii mënu fee bañ a jaar. Passage obligé la tuddee ñëwuk Ousmane Sonko ca Assemblée nationale googa, maanaam lu mënta ñàkk. Jamono jooja L'Observateur mel ni ku naan mbënd ak jafe-jafe moom mënta ñàkk ci atum ren ji. Yéenekaay bi wax ci Ndakaaru ak banlieue gi ñuy xaar ay taw yu bare bari. Journal bi ne loolaa waral askan wa fa yeewoo jaaxle ba yegg ci loola, kilifa yi it jaaxle ndax 47 milliards yéenekaay ba nga koy xayma ci lu nu perte. Waxit ci l'armée bi ñu bëgg a dugal ci xeexum mbënn mooma. Bés bi Le Jour jamono jooja di ñu yeggee xeex bu metti bu amoon ca Kaolack gannaaw ba ay sàcc ñëwee bëgg a dal ci kaw bërëb bu ñuy defee transfert. Cambriolage booba yéenekaay bi ne la mu jur mooy bakkan bu rot, kenn ca ña doon bëgg a def ñaawteef googaa faatu, ña ca amee ay gaañu-gaañu journal ba ne bokk na ca ñoom ab policier. Taskatu xibaar yi mujjee soobu ci politique bi ñoo yitteel Enquête jamono jooja. Yéenekaay bi lim ci Pape Djibril Fall, Yakham Mbaye, Racine Talla, Pape Alé Niang, Ahmed Aïdara, Sadikh Top ak Bougane. Yéenekaay bi laaj ñii ana ba fan la ñu jëm, luy seeni limite fii ak ñuy am tontu li. Sunu làmb moom mi ngi ñuy yëgal ne Modou Lo ak Siteu daanu daje ca Place du Souvenir 5 fan weeru juillet. Yéenekaay bi ne mooy doon seen janoo gu njëkk laataa ñoo laale. Ama Baldé mi war a laale Gris Bordeaux ma ngi koy artu jamono jooja naan ko pareel, xeex moom mënta ñàkk sama digganteeg yow. Ñun foofa la ñuy taxaw tey, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.